يا أيها الذين آمنوا.
Mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokk yi, bisimila ci naafila bis bi tey yamook juróom-ñeenteelu guddi ci weeru koor. Bu nu sukkandiku ci téere bi ñu Sëriñ Soy bu Mbàkke radiyallahu anhu indil, naafila tey gi ñeenti rakan la di ñaari sëlmal. Rakan bu ci nekk ñu war cee jàng Fatiha benn yoon, Tabat yedda ba saar wa jeex ñetti yoon, ak xul huwallaahu benn yoon. Ñu bamtuwaat ko: naafila tey gi ñeenti rakan la di ñaari sëlmal. Rakan bu ci nekk ñu war cee jàng Fatiha benn yoon, Tabat yedda ba saar wa jeex ñetti yoon, ak xul huwallaahu benn yoon. Mbokk yi, naafila gu bëri nga neel mi ngi nii. Lees ca mën a wax moo di ni ku ko jullee nii ñu ko waxee, dina mel ni ku wàccee kaamilu Alxuraan. Naka nooy tam dinañ ko bindal tiyaabay muñkat yi ak santkat yi, dinañ ko bindal tiyaabay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ni daf ko yendoo woor, fanaane koo julli. Dinañ ko booleeg ñaari malaaka yuy far aw ñaaw defam ba ëllëg yowmal xiyam. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Kooroog jàmm.
كان مريضا أو على سفر.